Asalaamaaleykum sunu mbokku téléspectateurs yi di seetaan Diassigui TV, amati mbégte ak kontaante. Tey ñu déplacé wu ñëw ba fi nga xamante ni moom mooy maanaam Yëmbal, ñu fekk fi benn mbër bi nga xamante ne nii bu ngeen ko gisee suñu écran kenn du leen ko présenté, mu tudd Boy Séeréer, nekk écurie Boy Niang 2. Tey nag ñu fas yéene am ak moom waxtaan si li nga xamante ne mooy maanaam carrière am ak làmb bi nga xamante ni mu ngi koy dund. Boy Séeréer, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay. Ndax bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Yëmbal bi ñu nekk nii, di nuyu sam waa koñ, di la bëgge yow mi bu baax a baax, yow mi déplacé wu ñëw fii pour jël si ma quoi. Maa lay bëgge bu baax, di nuyu sama waa koñ, di nuyu sama mafia pono bi, di nuyu sama waa gaale, di nuyu suma yaay, ñoom sama parents yëpp ak sama mbokk ak sama rak yu ji. Maa ngi bëggee ñëpp daal, waaw.
Waaw Boy Séeréer, ñu gëj la gëj a gis, ñu gëj la gis si làmb ji. Nga def 2 ans boo xamante ne gars yi gisuñu la nga dugg arène bëre. Lu waral loolu?
Waaw, lu waral loolu moo ma tax sax tey comme lii nga def nii tey ma kontaan ci loolu, parce que gars yi gëj nañ ma gis ci làmb ji, mais du ci man. Man li ma war lépp maa ngi ci quoi. Maa ngi entraîné matin soir, maa ngi dem salle musculation, maa ngi def boxe comme ni ma ko doon defee. Mais problème bi moo tax, lan moo tax mbër yi koo jox avance Boy Séeréer mu daw? Loolu mooy sam problème. Koo jox sama avance mu daw. Temps yi rek grand bi woo na ma, comme sam manager woo na ma, na ma sa combat ak booy kan, booy bi nekk Mbour. Am na benn booy bu ma wax quoi, nee na ma moom la bëggoon sa combat ak moom, comme daaw la ma ko waxoon. May waajal, mais après lamb ji dafa mujj yàqu. Mais loolu mooy problème bi. Sama avance koo ko jox ci mbër yi mu daw, mais dama war a bëree champion.
La moo waral loolu?
Waaw, loolu mooy sam problème. Instant yi bëre rek laa bëgg, parce que sam waa koñ boo xoolee Yëmbal yëpp ñi ngi xaar ci man ay victoire, te instant yi dafa am lu ma war a wane, parce que dafa am fu ma war a jóge, am lu ma war a wane waat. Instant yi jamono bii nii fi ma nekk nii sama koñ, chaque jour combat, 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 combat. Dama bëgg gars yi jël ma, dama bëgg, parce que man dama bokk ci làmb, aw ma métier, bëre rek laa xam. Depuis ma nekk ci làmb xale laa. Léegi jamono bi instant yi li gën a nekk suma sama xol tey boo xaran lan nga ciy fekk mooy combat. Maa ngi entraîné lu matin soir, maa ngi dem salle musculation, maa ngi def boxe, entraînement laa jóge léegi. Kon li ma war man maa ngi ci, mais na promoteur yi wax ak man jox ma combat. Wallaay loolu rek laa bëgg.
Est-ce que nekkul maanaam say combat day metti metti metti, loolu moo tax gars yi di daw?
Waaw, Yàlla dafa def nag sama combat mënul yomb. C'est parce que man damay xeex, damay bëre, damay xeex. Su ma bàkkoo mu neex, su ma bëree mu neex. Man maanaam bëre dama ko bëgg. Mbër yi lan la ñuy daw? Ñun ñooy mayante xaalis. Mbër yi tey ku ma jël da nga am loo yóbbu sa kër, ma am lu ma yóbbu sama kër. Bëre làmb rek la ñu am. Nañu ma jël ma bëre quoi.
Est-ce que nekkul mystique tamit moo tax ñu lay ragal?
Non, mystique dafa bokk ci làmb lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Mystique moom dafa bokk ci làmb parce que affaire cosaan la. Mais du mystique mooy bëre. Entraîner, gëm sa bopp, jàng xeex, bëre contact, loolu mooy làmb. Jamono yi mystique yi du ma ko jiital ci làmb. Dama am doole man. Dama am doole ba xam ne dama am doole, na ma gars yi jël. Instant yi pare naa quoi.
Est-ce que ni ngay waxee ni du tax tamit gars yi gën a ragal?
Waaw, comme li ma la wax rek, bëre dara yombu ci. Man dama am fugg bu nekk si man parce que dama doon bëre njugati ne sama maam. Waaw, dama doon bëre, dama yàgg ci làmb, mbapat, jaar naa ci mbapat, toj naa mbapat, soog a ñëw Ndakaaru, ñëw école de lutte Boy Niang. Bi ma ñëwee def naa fa ay combat. Gars yi instant yi kenn dutul naata laajte Boy Séeréer, parce que am na lu mu fi def. Su ma fi defutoon dara sax ñu wax, mais am na lu ma def ci làmb. Am na ay mbër yu ma fi daan, am na ñu ma daan. Waaw, am na ñoo xam ne maa leen daan, mais am na ñu ma daan. Fall Yaraax ma daan, moo mujjee daan, mais dama bëgg a faxas defet boobu, andi leneen. Te dama bëgg saison bi ci kàttanu Yàlla ma andi lu bees, bégal waa Yëmbal, parce que dama war a am ay bituwaar andi ko fii ci koñ bi ñu bégee bu baax a baax, parce que bi ma fi tuxusee ba léegi boo xoolee aw ma fi combat. Mais damay ñaan promoteur yi jox ma combat ma wane waat sama bopp, parce que Boy Séeréer bi demoon dafa demoon dawoon làqute ji pour wuti doole, yokkaat xeex, yokkaat xam-xam, lépp suñ borom mayaat na ma ko. Instant yi pare naa daal pour bëre instant bi. Waaw, suba suba bu ñu ma seet si woon ma bëre.
Tey jii ni yow bu fekkee da ngaa bëgg a bëre tey jii, ñan ngay ciblé, ñan nga ñan yan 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 mbër nga gis ni tey jii ni ñoom buñ la ko joxee maanaam sa bër sa combat ak ñoom dina neex?
Waaw, ku ci mel ni Serigne Ndiaye 2, maa moom combat la. Ku ci mel ni ñaq jariñu, maa moom combat la. Ku ci mel ni suñu yata kayta bu ikiri bas ba saw jàmm gën, maa moom làmb la. Bari naa ay, man maa ëppi adversaire ci làmb ji, man maa ëppi adversaire ci làmb ji. Na ma gars yi jël te bàyyi daw bi, damaa bokk ci làmb.
Mais est-ce que am na koo xamante ne jox nañ la avance am, kooku daw?
Waaw, am na, bari na, du jeex. Gars yi koo ne Boy Séeréer ngay bëreel, dañuy toog semaine, 2 semaines, ma dégg ñu ne daw na. Bari na mbër yoo xam ne koo ci jox sama avance mu daw, parce que dama soxor, dama mën a, damay xeex, damay bëre, dama am doole. Barki sëñ Fallou, bari na mbër yi koo ne ci Boy Séeréer ngay bëreel, doo nelaw, say mbokk duñ nelaw, parce que loolu ci man la nekk. Waaw, damay, non, dama soxor moom, damay du yomb de. Man samay combat du yomb. Waaw, damay xeex, damay bëre. Waaw, te loolu gaa yi bëgg.
Nga am cinq combats, am six combats du moins, cinq victoires ak benn défaite. Tey loolu noonu, ban jàngat la la def si làmb?
Waaw, mooy loolu dara. Dama nekk foofu ci buntu boo xam ne xale laa, c'est 89, kon defaguma dara ci làmb, ñàkkaguma dara ci làmb. Dama bëgg a am loo xam ne dama ko wane, dama am lu ma war a wane ci suma kanam. Moo tax li ma weesu instant yi dama naan du dara quoi. Dama toll ci jàng meej, parce que école de lutte laa nekk. Ñi ngi def ci man xam-xam, ñi ngi def ci man xel, ñi ngi def ci man boxe, mën naa lépp daal, ñi ngi ma koy jàngal. Dama nekk ci école de lutte di jàng. Instant yi dafa am lu ma war a wanewaat, parce que roi bi ku ko yor nii, sama bët foofu laa ko teg, mais du ci booy yi ñi maa leen man. Te koo ma ci jox ma defaral ko, koo ma ci jox ma duma ko. Li ma lay wax nii ci télé laa nekk di ko wax, àdduna ñi ngi may dégg. Jaasi gi laa toog di ko wax, te jaasi gu ne xam na ko day rendiwaate. Waaw, moo tax ñu seet si ma, te man damay rendiwaate, yaa ma gën a xam. Ci télé laa toog di ko wax, mbëri koo ma ci jox ma duma ko.
Tey jii nga nekk écurie Boy Niang, sa relation ak moom ak nan nga intégré foofu noonu?
Waaw, sama relation ak Boy Niang lu yàgg la. Depuis combat Mbis laa nekk foofu, nekk fa ay combat yu bëri, ma ànd ceeg moom, ay dolfu mbër yu mu bëreel yëpp man la àndal ci contact yi. Ma koy bëggee nag, ku baax la. Bi ma nekkee écurie ba léegi, lu nice rek laf may xelal, daf may conseil, lu mu am jàppalee ma ko, alalam daf koy bokk ak man. Boy Niang daf ma am fu ma teg, moo tax mënu ma ko wor. Écurie yu bëri dañ may woo, mais mënu ma won ginnaaw Boy Niang, parce que dañuy yàgg. Depuis combat Mbis, Aykon, les deux, Sa Kajoor, guy gi, combat yëpp ñoo ko ànd préparé ko. Muy ku baax, muy gor, ku gore, ku ma bëgg. Moo tax amuñu fayam. Yàlla na ñu ko Yàlla fayal, yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat bi ak Tapha Tine, parce que ku baax la. Boy Niang ku baax la. Ci télé laa toog, ci jaasi gi laa toog di ko wax. Site bi day leeral lépp, fii lu lëndëm amu fi. Boy Niang ku baax la, man maa ko wax, Boy Séeréer, parce que daf ma ji ngor. Ma koy ñaanal ci combat am ak Tapha Tine, yàlla na daan Tapha Tine jëlle bu set wicc ba daan waa Réfane ci kàttanu Yàlla.
Waaw, mais tey jii nii nga nekk écurie Pikine, ñu gis ne waa Pikine ak waa Guédiawaye, xëccoo boobu noonu ak guerre boobu noonu si biir làmb ji dafa bëri. Yow loolu nan nga ko jàngatee?
Waaw, c'est comme Pikine Guédiawaye moom yàgg na nekk comme guerre. Pikine Guédiawaye mosuñu jéggoo. Boo xoolee Boy Niang dugg na Guédiawaye, daan fa Mbiis, daan fa Aykon, daan fa les deux, daan fa Sakajor, ah ñëw fa daan fa Sakees, daan guy gi, daan na ñëpp. Bërëg Lac de Guiers, combat bi am nu mu demee, ñu naan daan na ko, yaa ma gën a xam làmb ji. Après ñu bàyyi mus. Waaw, d'accord, man garaawul quoi, mais victoire boobu taxul ñu naan victoire. Victoire bu ñu yëkkati woon sa loxo ci stade bi rek garaawul, mettiwul, mais combat la.
Mais bul saltel victoire Lac de Guiers.
Non, salteelu ma victoire bi, d'accord, mais combat Lac de Guiers Boy Niang, xam nga ne bëri amu fa. Lac de Guiers ku ne xam ne day ràcc rek, nday ndengeñ sànni taadu ci ginnaaw di rasu rek, moo tax neexut a bëreel. Boy Niang ku ñëw dëggal.
Lac de Guiers neexut a bëreel, mais tamit booy xool si arène bi, palmarès moo fi gën a rafet la ba Lac de Guiers ba léegi kenn gisagul mu daanu.
Waaw, mais jël na Eumeu Sène. Léegi maa ngi seetaan signature Eumeu Sène Lac de Guiers. Eumeu Sène daan na ko deux fois. Ah waaw, bii dana leer incha Allah. Lac de Guiers, waa Pikine ñooy ab bête noire am, munul daan Pikine kenn. Eumeu Sène day daan Lac de Guiers, Boy Niang day daan Tapha Tine, Ama Baldé day daan Modou Lo. Fii laa toog di ko wax, parce que ñun Pikine dañu mën bëre, dañoo nekk ci ay école d'élite. Kuy jàng bëre Pikine ngay ñëw tarbi wu fa bëre, fit, doole, xeex. Pikine la fekk baax. Man Pikine laa di yaroo ak fii Yëmbal. Fii laa ñëw léegi nekk fii, nekk feek ñu baax nag. Waa Pikine yëpp, waa Yëmbal yëpp, su ma jógee dañuy jóg, su ma wootee ñoom ñëpp dañuy ñëw fekk si ma. Ñu baax lañu. Bi ma fi nekkee ba léegi, lu ma soxla dañ ma koy defal. Aw ma seen fay. Di bëgg bu baax a baax waa mafia pono bi, di gërëm sama boy, sama fans club bi fii, ñoom Jean, gaa yëpp, di jiital Jean ci bopp bi quoi, mbër.
Ki nga nekk si équipe bi am combat, muy bëre ki nga xamante ne nii ku am doole la, ku am kattan. Tey boo doon joxe pronostic moom ak Tapha Tine, kan mooy daan?
Waaw, bu dee ci côté bëre laay wax, bëre mooy li ma la wax léegi rek. Bëre, ñun Pikine dañoo tarbi wu bëre. Boy Niang depuis 12 ans la nekk sak siraat ci Tony, mu koy jàngal boxe. Xam nga dóor na fi guy gi ba guy gi di waxal boppam. Boy Niang dafa mën a xeex, dafa mën a bëre, mais boo ko gisee bu solee yére da nga naan amul doole, mais mbër bu ci dalanteeg moom xam ne moo la ëpp doole te dafa mën a bëre. Li ci moom moo nekk ci man. Xam nga lan moo tax gars yi di ma daw? Mën a bëre. Man o séeréer refum, doomu séeréer laa, o séeréer refum di Fatick gii laa dëkk. Damaa doon bëre, yàgg ci lambu séeréer di mbapat di daan. Dama mën a bëre, dama am doole, dama am fit. Barki Seydina Mohamed, loolu laa bëgg a woon waa Yëmbal. Mbër yi liñ may dawee nañ ko bàyyi te ñëw jël sama avance, ma duma leen. Bombardier sax mënuma. Barki Seydina Mohamed, ci jaasi gi laa toog di ko wax, te jaasi gi day leen tegaat lépp.
Tiito.
Ti man aw ma tiitukaay. Man mi opté doon mbër, su ma amee non Balla Gaye mënuma, ñoom kenn mënuma ci. Dañ ma ëpp tur rek, dañ ma ëpp bayra rek, ëpp ma xaalis. Mais su ma amoon moyens yi ñu am di dem ak a ñëw ci kaw fa ñuy dem di laqatu di def yi ñuy def, mbër soo ma gisee doo ma xamee. Sama yaram baax na te xale laa. Kat c'est 89, booy bu ndaw, ah ñàkk gu ma dara quoi. Waaw na ma.
Kàddu bu mujj.
Sama kàddu gu mujj, mais di waa di bëgge waa Yëmbal, di bëgge waa marin bi fii, di bëgge sama booy waa koñ bi, mafia bi, di bëgge waa Pambay bitig bi, di bëgge waa mafia pone bi, di sant suma waa gàlle, di sant suma yaay, yàlla na fi yàgg te wér. Ma bëgg am lu ma wone, am lu ma def pour jàppale sama yaay. Sama yaay moo ma tax may sonn pour dimbali suma yaay. Damaa bëgg a dimbali sama yaay ci làmb ji, damaa bëgg a dimbali sama yaay ci làmb ji. Yàlla ma ko Yàlla defal. Li ma yéene waa Yëmbal marin, yàlla naa ko def ci kàttanu Yàlla. Yàlla naa leen andil ay bituwaar bañ na ma doy na. Barki Seydina Mohamed, loolu moo nekk suma yéene. Di sant waa Yëmbal yëpp, di sant sama maire yi koñ bi, di sant suma jaaykatu laax bi Roxoya, moom it ku baax la, day jàpp ci affaire yi. Damay jóge entraînement mu dëgër, mu defal ma ne ma mbër garaawul. Di sant sama maire bi, maire ka borom glace gi, kooku moom wàll ci wàllu glace gi, tàngoor bi yëpp daf may jox glace. Di sant sama maman, di sant sama waa gaale bi ma ne sama appartement bi ma nekk nii ak ñi ma fa nekkal ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp. Di bëggee sama waa koñ, di bëggee xale yi. Man moom xaritu xale yi laa, foo ma toog xale yaa ngi toog sama wet. Di sant waa Mbour, Fatick, Thiadiaye, Tataguine, Njongoloor, Kër Martin, Diouroup, Sindia, Sandiara, Bassoul, Bassat, Fimela, Diofior, Ndangaan, Palmarin, Dionewar, Marloj, Jirnda, Marfafa, Marsassoum. Di sant waa Casamance, parce que sama jabar Casamance laa ko takkee, ma am ay goro yu baax, ma amee combat ñoom ñëpp dañ ci taxaw. Di sant waa Kounkandé, Kabendu, Santhiou Malem, Malem Ñaano, Udaare, Saraba, Santhiangalaji, Mam Petit, Dabo, Gulumu, Manda Dowañ, Sar Julle, Sar Suka, Bagadaji, Tablo Jimbo, Sunca Kunda, Sunca Serif, Sunca Julle, Sunca Sukabe, Sara Yoba, Tanaf, Sédhiou, Poste Ayib. Di sant waa Casamance bi yëpp. Di sant waa Louga, Ndar, Rossari, sa tool, Ndanda Fall, Kébémer, Kees, Tivaouane, Ngaye. Di sant waa Sinthiou, Sinthiou Garba, Unaare, Fajar, Jemveli, Aéré Lao, Seme, Wuro Debbo, Wuro Paate, Kidira, Goudiry, Yupeg naa ñi may jàppale ñëpp. Sama mara yëpp maa ngi leen sant. Di sant Pambar Fatick, di sant Lëwal borom Fatick. Bul fàtte, yaa ma gën a xam, defal ndax combat am incha Allah bu saison bi boo ñu bëre. Maa ngi woo promoteur yi, Gaston Mbengue, Pa Abdou Fall, Dias Production, sëñ Modou Niang. Maa ngi woo ñëpp, Bawol Production, ah maa ngi woo bépp promoteur ñu jàppale ma ma bëre, parce que man làmb rek laa am, bëre rek laa jàng, aw ma benn métier. Jàngu ma mécanicien, jàngu ma tailleur, jàngu ma tôlier, bëre rek laa xam. Nañ ma dimbali ma bëre bala maa bàyyi làmb ji.
Jaajëf.
Rek laa yaakaar. Di sant sama mafia yu ñoom zanga, waa mafia pono bi. Di sant sama gars yi ñoom papa, waaw, Zoro Garge, gars yëpp maa ngi bëggee gars yëpp.
Jaajëf ah.
Jaaf mbër.